Man fi mooy suma kër. Sama kaw seen mooy suma waxu.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
J'entends des petits cons yuy wax kesew kesew.
Le monde part en couille.
Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw rek. Sur ce, coow li moom, man damaa bëgg màndu. Man liggéey laa xam, woy laa xam, dugguma ci coowal kenn. Buñ ci dugalee waa ji nag, léegi moom daal, léegi moom daal sax nañ ma boycotté, nañ ma moytu, parce que buñ ma ci dugalee coow li day am daaneel am daal sax. Voilà.
Mais Wally mooy kan ba kenn du ko jàpp yéen? Wally mooy kan ba bu lekkee xaalisu Sénégal du ko génne? Daa lekk ndey xaalis bi, ñu woo ko ngeen ne tëb di dal. Yéen Wally mi nga xam ne mooy ndey bi léegi waxul ngeen ne yéen a war a wax. Moo leen gën a xam ne dafa lekk ci xaalisu Sénégal. Gis nga nag, bu leen yëpp Sénégalais. Yow Omaro, yow moom markatu taat nga. Dañ ne la kaay baax, kaay bon a ngi nii, nga choisir kaay bon, dem topp musiciens yi di duul di dajale. Omaro, yow markatu taat nga, mayel Sénégalais yi jàmm. Wally moom mooy kan ba bu ko justice bi soxlaa kenn du wax si moom? Wally moom mooy kan ba bañ ne kenn du ko laal wala kenn du ko tëj? Yéen Wally ba muy lekk millions yu Sénégal da leen fekk. Yéen Wally ngeen xam ne bandi original la, international la, lekk xaalisu Sénégal, justice bi soxla ko ngeen ne kenn du ci wax. Pour quelle raison? Yéen Wally mën ngeen a taxaw yéen seen aqulay taalaay, ngeen jël kaamil teg ko seen loxo, dóor ko ne Wally lekkul ci xaalisu Sénégal. Ak nu mu jegewoon Macky Sall, ñaari doomi patron séq ko, doomu président séq ko, doomu premier ministre séq ko, di tibb ci xaalisu Sénégal di ko jox, ngeen ne kenn war ta wax Wally, dañ ko war a jàpp. Mais Wally lan la représenté tey réew mi yéen? Lu dul tëgg soirée mi bon yi nii, lu dul tëgg soirée mi di influence seen suñu bon. Boo demee si orchestre am, ñaata ndey doomu aadama yu def ay démarches góor jigéen ñoo fa nekk? Moom ci boobu chaque instant mu ngi def ay geste góor jigéen, geste imbécile yoo xam ne day influence seen suñu bon. Ngeen bëgg a taxaw ne Wally moom mooy kan? Wally kan la fi sut niveau? Wally ñu ko ëpp ndey garaat foofu ñoo tëdd ci kaso bi, ñu ko gën ëpp ko ndey fulla ak fayda, ëpp ko xaalis la tëdd ci kaso bi. Xaalisu Sénégal ku ko lekk da nga koy ndey génne par A ou par B. Amul Wally, amul ma Samba, amul ma Demba. Mais Wally mooy kan ba kenn du ko jàpp yéen? Wally mooy kan ba bu lekkee xaalisu Sénégal du ko génne? Daa lekk ndey xaalis bi, ñu woo ko ngeen ne tëb di dal. Yéen Wally mi nga xam ne mooy ndey mbi léegi waxul ngeen ne yéen a war a wax. Moo leen gën a xam ne dafa lekk ci xaalisu Sénégal. Gis nga nag, bu leen yëpp Sénégal.
Voilà, nuyu naa leen patriotiquement. Gis nga coow li ñu tudd Wally, ci la Sénégalais yi di xam ne entourage Wally, entourage bi baaxul. Ci ngeen nar a xam dof yi topp Wally ak dof yi topp ak nit yi topp Wally. Je vous jure, parce que tey jii ku ci mel ni Omaro, nga jégal ma, génn bi ban njëriñ la am? Sa wax ji ngay wax nii ci dëkk bi nii, fu ne ñu teg la micro ngay wax ay wax yoo xamante ne da ngay yàqal Wally mais defaraloo ko. Gis nga mbir am na fu muy toll fu nga xamante ne xel moo la ci génne ak dal, xët-xët du la ci génne. Ñun gënoo leen ñoo bëgg Wally Seck. Barke Nabil Moustapha, gënoo leen ñoo bëgg ñun Wally Seck, te pourtant ay patriote lañ.
Naby Vision.
Nekk leen ay nit, ngeen nekk ay responsable. Omaro, nga topp ci plateau yi di menacer, di saaga. Fii koo fi saaga day fayu. Gënoo fi nit, gënoo fi kenn, gënoo fi ndey kenn, gënoo fi bàyyi kenn, gënoo fi parcours kenn. Koo fi xas dalay xas, koo fi saaga dalay saaga. Te réew mi saaga nit publiquement moo fi jeex, dañ lay yóbbu fi prison. Dama lay expliquer rek pour ngeen dimbale Wally, ngeen dimbale Wally ñun ñi nga xamante ni ay fans Wally la. Parce que Wally yaayam nekkatu fi, papaam nekkatu fi, donc yéen ñi ko wër suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, yaa ngi dégg, yor seen làmmiñ ñi suba ak ngoon, waaw waaw, gaynde gaa ngi nii, mbër maa ngi nii, lu dal Wally seen làmmiñ yi ko ko yóbbee. Wax jigu sax bant, waxuma la ak nit. Léegi nag pour nga toog di saaga nit ñi ak di xas nit ñi, loolu moom xawma ko la koy may, waaye du patriote yi. Fii koo fi saaga dañ la. Ñun su gis nga ñun, ama lay waxal lu tuuti rek te bëriwul. Ñun ndey ak baay rek lañ may mu dugg ci suñu biir di wax suñu leader wala dara. Loolu mooy dëgg de. Kese nag sëriñ sax mayuñ ko ko. Donc problème mu Wally Seck bii bu amul woon rapport bi du ko dóor ci table bi. Te lii ñuy traité ni rapport yeeg cour nu mu tuddati sax, rapport yeeg pôle judiciaire bii nga xamante ni ñooy doxal dossier yii, rapport yi Macky Sall la ko defar ba mu yegg, moo ko demandé.
Ñu traité ko ko ba mu yegg, dóora ko ko ci table bi, mu lire rapport bi, xam ne lii ay nit yi kese ñoo ci nekk ñoo luubal, ay doomam kese ñoo ci ne ñoo luubal, ay xariti doomam kese ñoo ci ne ñoo luubal. Ci la toog publiquement ne dossier am na, waaye maa ci teg sama conc. Xanaa loolu vidéo yi sax boo ko tapé internet mu génne la ko. Pôle judiciaire bii Macky Sall la ko fi teg. Kon fii lu ngeen di fët fëti ak lu ngeen di mer ak lu ngeen di jaay reewande ak arrogant amu fi. Nekk leen ay nit.
Naby Vision.
Ngeen dal, ngeen jàppale Wally Seck. Yal na ko Yàlla dimbale. Man am naa yaqin ne Wally du fa yàgg. Bu dee dañ koy teg loxo sax du yàgg. Waaw, loolu xam naa ko man. Mais justice moom, Wally dina dem justice, du ñàkk. Wally bu demul justice sax du baax ci moom. Il faut que mu dem ci mbirum yoon, dafa gën ci moom. Wally at lii bu ci jàmmarloowul ak justice du baax ci Wally Seck. Donc Yàlla lu mu def rek am na lu tax. Wally bu laalu woon kenn du ko woo. Ñaata artiste ñoo nekk Sénégal, est-ce que dañ leen woo? Omaro nekk nit. Lii du mbirum showbiz, lii du mbirum nappante. Gis nga seen yëfu dof-dof lii, bu ngeen jàkkaarloowee ak monsieur le procureur, barke Sëriñ Babacar ci si ngeen di xamee ni lii du mbirum caaxaan, lii du mbirum caaxaan de. Man li tax may def vidéo tout le temps di wax si yéen, bugguma ngeen sak sànku, bugguma ngeen sànk seen bopp, bugguma ngeen saraxe seen bopp. Ndax am na tey jii ñu ne ñu leen ñoo xamante ne dañ ne siiw pour ngeen yéen ngeen daanu ci mbirum Wally Seck bi. Te yéen waru leen a daanu Omaro, da ngeen a war a dëgër jàppale Wally ci zahir ak ci baatin. Te gis nga Wally Seck mbiram bi bu jeexee di ngeen gisaat ay kilifa yu mag yoo xamante ni ba ci chef de religieux ki nu mu tuddati, xalif généraux yi, di ngeen gis ñu leen jege ñoo xamante ni justice dina leen woo, takk leen lii téere, man maa leen ko wax. Bu boobaa nag ngeen xam ne beraluñ ko kenn. Wally Seck mooy kan ba bu amee problème ak justice duñ ko yóbbu ci justice lijjanti ko. Yéen bu ngeen doon ay nit da ngeen di boole seen patt ak seen organisé. Wally mi ndeye mbi gi déggu leen mu bippee yotaa ni leen Pawlish gënee nite du benn. Wally moo war a jël Pawlish ne ku rikki wetam. Pawlish nit ñeme naa wax Wally dëgg, Pawlish nit dëgg la, waaye yéen ñii ay naafekk ngeen, seen bopp rek moo leen ñor, Wally sax ñoru leen.
Naby Vision.
Demal États-Unis, artistes yu gën a populaire Wally Seck, ay artiste mondial, intercontinental, international, suñu amee problème ak yoon dañuy dem yoon jël ay avocat ñu teg leen ci digg tribunal di leen àtte. Ah, Sénégal nag mujj naa metti. Wally bu laal woon duñ ko woo. Sama artiste la man, Papa Thione rek laa bëgg. Ñëpp xam nañ ne man Papa Thione rek laa bëgg. Man Papa Thione a tax ma bëgg Wally, bëgg famille Papa Thione, bëgguma ku leen tudd. Waaye nag lu ma la bëgg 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 bëgg, sama bopp ma la gënal, du bañ naa la. Xaalis bi bu doo Wally la ak Amadou Sall, xaalisu Amadou Sall bu mu liggéey mu leer ko ñun ne lii Amadou Sall moo ko liggéey, mu nekk ci ak Wally ñu def ñoom ñaar entre ñoom ñaar. Bu boobaa ngeen xam ne maa maandu, duma ci ŋaang. Mais lii l'argent contribuable la, xaalisu askan bi la. Neewuñ Wally yaa jël, neewuñ Wally jëloo, dañ ne Wally gis nañ xaalis yu jóge ci compte Amadou Sall di dem ci sa compte, xaalis bu takku, kaay nga leeral. Ah, wax dëgg Yàlla nag lu fi jar wax ji, lan moo ko fi jar? Kaay nga leeral, na indi ay preuve li tax mu jox ma xaalis bi, lii laa ci defoon, lii laa ko jaar, wala lii lañ nangamoon, lii lañ seqoon ñu ñaar, mu ñu ne la génne preuve yi. Preuve li nga ko seqoon ak moom ba war a tax mu versé la xaalis bu toll nii, génneel preuve loolu, nga génne ay preuve tey. Yaa xëyti mu laa ne lii mettiwul Omaro, jarul saaga naan ay xar yi ci yi di wax xar yi buñ dee ay xar nga yow ngay bëy. Amadou fii kenn du fi sa morom boo naan ay xar.
Naby Vision.
Wally artiste la, c'est un homme populaire aimé dans son pays. Su amee genre problème yii ñëpp a ciy wax. Wally ndegam bu deful la nit ñi di wax, waxatuma laa buñ ne Wally def na. Dimbali leen Wally Seck mii, looluy dëgg. Ngeen jàppale ko te bàyyi seen wax ju bari ci seen génn gu bari gii, surtout yow Omaro ngay wax rek, yow boo moytuwul moom di nga jiitu ji. Adama Gaye mii ngay menacé nii soxlawul woon ngay ñëw ci presse bi, mais bindal sa plainte, def yëfu nit ku nite.
Def yëfu nit bopp bi am ndox, waaye toog publiquement di ko menacer. Menace yow nga ko menace, bu la njëkkee dem porter plainte, yow nga dugg, dangay dugg, damay bind sama plainte ba mu ne muut, ma wax li mu def, bind ci kii yam bi, nuñ ko xatee tweetam bi, man liir naa lépp. Yow loo xamante ni amagoo ci dara lu la leer, mu ngi ci loxo justice. Adama Gaye jàpp Wally Seck yàq ko ci yàq ba mu yàqu yaxee, dama koy jël boole plainte baak yëpp dem déposé ji ko. Yow Wally bu demee ci yoon, balaa Wally pare ci yoon, yow yaa ngi ci yoon. Ñu toog di gaaru di tëkkuwaate, di fëgg dënn, di bandi bandilu. Gis nga justice bii ñu leen tegal nii, barke kenn nabil, laaj leen ko Farba Ngom. Justice bi du justice su caaxaan de. Mën ngaa toog ci biti nag di lappi lappee, di defee fi réewande, waaye gis nga boo demee ba jàkkaarloo ak ñoom face to face, yal na umpu jaam ci nga xam ne ñii fawul fawuluñ, parce que ñii ñu teg ci justice bi, ñoom toog ci chaise bi ak dem lan yemale. Ñoom dañoo gëm Yàlla ba nga xamante ni gisuñ lu leen di reculer loo ci yoonu dëgg bi ñu nekk, parce que ñii leen fi teg xam seen jikko ak seen jub ak seen ragal Yàlla, xool seen parcours ba fii ñu toll nii amul daray salte, moo tax ñu teg leen fi. Kon su ngeen nekkee ci réseau yi di lappi lappi di jaay reewande, di ngeen xam ne lépp dëgg la. Nga naan waaw, Wally Seck nekk ci dëkk bi di def social, di liggéey, di def nangam, ñu xëy di ko tuumaal ay escroquerie, ay xaw ma la nag lan. Na Omaro da nga dof, Omaro ndekki wéroo de. Ah, bu dee yéen Omaro seen mbokk la, téye leen ko, kii waxam jaa ngi bëgg a ëpp de. Damay expliquer rek, ndax lu mu bon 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 man dama kaa bëgg, ndax dafa xorom, man dara wax lu may reetaan loo, waaye lii mu commencé nii, wax leen ko mu noppi. Mbirum justice la, du showbiz.
Naby Vision.
Bari nga wax torop te amoo xam-xam. Fi koo fi saaga da lay fa day fayu. Gënoo fi kenn ndey, gënoo fi kenn baay, gënoo fi kenn parcours. Sénégal nga juddoo, ñu juddoo fi, yaroo fi, màgg fi ba toll fi niñ fi toll. Leer na yow ba ñuy ànd ak Wally ñun boobu.